Mais yow sax, yow ci émission bi nga daan def FM Sénégal, defe naa da nga daan dalal kii ñi nga xam ne moom moo di mbër yi.
Ba nëgë ni sama émission démb rek laa mujj a dalal mbër.
Léegi nag ñu ñëw ci li nga xam ne rek moom la ki nga xam ne rek moom moo di Ipo Ngari def temps yële. Loolu nan ngeen ko dundee? Parce que yéen ñaar bi mu koy def yaa ngi toog. Bi mu ko defee ba pare, nan nga ko dundee?
Waaw, ñoo toogoon man ak moom. Hippo, nee naa la ki nga àndal 55 ans xam nga ko. Ànd nañ yóbbu 55 ans. Mais da doon kaf. Li tax mag du foog gune mooy erreur bi am.
Waaw. Est-ce que mag di war naa fo?
Waaw, déedéet, moom ba muy wax di tooñ xale bi, da ko doon tooñ rek, parce que man maa wax ba pare mu retourné waat ne ko kaay. Kon xam nga dafa doon kaf ak moom. Kaf googu nag la ñu war woon a génne, parce que yëngal na këram. Parce que jabari Ipo Ngari tey buñ doon séddale presque de Cap-Vert bu bañ a kayit day lëj.
Ah,
Lébu Ndakaaru la, fii la dëkk, fii la juddoo, fii la màggee. Dafa am ak njaboot, am njaboot gu jigéen gu am jëkkër, am njaboot gu góor gu am jabar, gu am ay jabar.
dëgg la.
Kon ku mel noonu booy def dara da nga koy da ngay seet ki nga koy def mooy kan.
Yaa ngi gis nga combat yi fi mujjee am ak Modou Lo mi nga xam ne nee na dafay def stand by. Li tax loolu te mu nekk roi des arènes?
Xam nga barki démb sa wax naa ko waa Pikine ne dama leen damay draye, ma ne leen draye wu ma. Pikine falaa màgge, falaa nekk tambour major. Ñu bare ñu ngi naan Falaye Balde, Falaye Balde dëkkuloon fii mu dëkk ci Pikine. Falaye Balde nga dëkkoon ca ginnaaw marché seng wetu kër Fodé Doussouba. Mbër mi jëkk nekk Pikine mooy Songaan 2, ay Mor Baye Thiam, ñooñu ñoo jëkk a nekk mbëri Pikine, ak Abdou Ndiaye, papaay Sadio Ndiaye mii di simb. Papa Diop ñëw, ma di ko indi Dakar, mu fexey ba nekk ci champion yi, ba bokk ci champion yi. Kon yaakaar naa ne Pikine lieu la boo xam ne lieu lamb la. Ama Baldé, Falaye Balde ko jur. Eumeu Sène, Assane Ngom ko jur. Cuqule, papam Cuqule la tuddoon.
Moom Eumeu Sène.
Eumeu Sène. Yaayam nag nekkoon liggéeykat boo xam ne war naa mën a am doom ju baax ju ne. Boy Niang sa xari njobbo mutu fa lambaay ma daawur ngéwél. Cheikh Yérim may maamam, ndax Alaaj Samba
Ndukkumaan.
Ndukumaan moo jur Ana, jur Fa Balla mi jur Moussa Ndiaye sama rak. Ana nekk nit ku baax, ndax dafa bokk fu baax.
Fa mu bokk tax.
Boy Niang nekk xale boo xam ne dam yàgg naa ko wax, day liir làmb, kenn dax koo bëre ci xale yi, waaye dañoo dajeek tëmbalaay.
Tëmbalaay mooy la?
Tëmbalaayel Fabey
Mooy lan?
Ilimaani Pikine. Wax naa ko gaa yi mere moom, nee naa leen Modou Lo léegi mooy ilimaani Pikine.
Neen mooy maire bi.
Ba dama ne buñ ko def maire, nañ ko def ilimaan mu jiite leen ndax ñu xare àjjana. Parce que heure bu nee naa leen ajuma bii di ñëw, Modou Lo dinaa ko ëmb ànd ak moom mu ñëw Pikine jiite si ajuma.
Ka topp ne la, topp ne la mere suñu caméraman bi dina mere ndax Pikine la dëkk.
Bu ko defee Eumeu Sène nodd, ah boo ñaan li xam, ah Modou Lo jiite leen.
Waaw.
Non, dafay xale boo xam ne maa ko tudde borom drapeau yi.
Moom Modou Lo.
13 drapeau la indaale ci làmb ji, te yëpp ci mbapat la ko jëlee.
Moom Modou Lo.
Kon bëre la jëkk a jàng ci xeex. Ba pare néewul doole ndax dafa yor doole yàq, mën a bëre nag. Ay ci pied droit, yàgg naa ko wax, képp kuy jiital pied droit Modou Lo la man. Parce que boo jiitalee pied droit da lay doxloo ci loxo ndijoor bi, boo doxee ci loxo ndijoor bi mu kor la ak loxo càmmoñ bi, bu la dóoree nga taali añ.
Nga taali.
Bu la dóoree nga taali añ. Ah non, bu la dóoree nga taali añ.
Man lii laa doon, lii laa soxla.
Ñoom ñëpp nag, Eumeu Sène ak Ama Baldé, Boy Niang, ku ci nekk ñam nga.
Waaw. Ñam nga.
Waaw, ku ci nekk ñamal na la de. Moo tax non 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 non, xoolal, man supporté wu ma Eumeu Sène, supporté wu ma Boy Niang, supporté wu ma Ama, supporté wu ma Balla Gaye, supporté wu ma Modou Lo.
Topp mere na la, topp mere na la. Suñu caméraman.
Xam nga ku ma supporté?
Ko supporté yow?
Làmb ñoom ñëpp Jàppale naa leen ci làmb, ku ci wax ca Yàlla.
Te kenn dimbaliwul la rek te Yàlla rek tax.
Akan?
Te kenn joxu la ci it dara te Yàlla rek tax.
Barke Seydina Muhammad.
Walla
Muy Modou Lo, muy Balla Gaye, kenn ku ci nekk jaar na ak yow foo xam ne tey ba nga nekk roi des arènes. Bu fekkoon ne nit nga, di nga ne paa bi day waxoon na ma ko. Balla Gaye dafa ñëw ca Assane Diouf, stade Assane Diouf. Fekk ma yor micro central benn mbapat, mu dikk daal ne ma père, ma ne ko am, mu ne ma nañ ma bind. Ma ne ko yow nga dem ba bëreeg Maam Ngor Diouf arène naan nañ ma bind mbapat. Mu ne ma père, ma ne ko am, mu ne ma télévision ba leen ñu teg moom laa bëgg a jël yóbbul sama yaay. Barke yonent Yàlla Muhammad. Ñu bind ko, mu daan Tapha Tine demi-finale, daan Alioune Seye numéro demi-finale, jël télévision ba ak 15 000 francs. Man fay nañ ma sama micro central, may dem mu daw daf ma père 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 ba ma taxaw, mu génn 2000 francs ne ma am. Ma ne ko lu ma koy doyee? Man fay nañ ma sama micro central, yow xoolal booy yi la topp nga war a jël super pour ñibbi Géejawaay. Mu ne ma père téyel ma wax la, ma téye 400. Mu ne ma dama bëgg nga jàppale ma. Balla Gaye, kër laa bëgg a jënd sama doole ji jox ko sama papa.
Si.
Barke Seydina ma ne ko fils, mu ne ma ne ko di nga nekk roi des arènes. Mu ne ma ah, ma ne ko télévision bi laa bëgg a yóbbul sama yaay, kër gi sama papa jaayoon laa bëgg a jënd jox ko sama doole ji. Mu ne ah, ma ne ko billahi di nga nekk roi des arènes. Kooku nekk roi des arènes.
Ankay ankay.
Modou Lo dama ko fekk marché poisson, te booba mbapat rek lay bëre. Mais liggéeyam mooy bu xëyee, papa ji dafa yoroon benn oto bu doy waar. Oto bi bala moo démarrer dañ koy pousse, bu sarse jën ba fees.
Ndeysaan.
Modou Lo pousse oto bi ba oto bi takk, mu taxawaat xaar paa bi, paa bi dem yebbe ji dellusiwaat. Ma dikk fekk ko muy def loolu. Ma ne ko fils, mu ne ah, ma ne ko bul xeeb li ngay def, li ngay defal sa waajur yi. Bu ëllëgee man ngaa nekk roi des arènes. Tey nekk na roi des arènes. Kon ñoom ñaar ñi ma ko waxoon kenn ku ci nekk nekk nga roi des arènes.
Dëgg la. Te mu yàgg ko lool aha.
Mag du Yàlla, mais dafa yàgg ak Yàlla.
Te xamuñu sa ay ca ay ca gi de.
Xale yi nañu suturaal mag ñi. Te bu amee ko ma xamoon muy def.
Waaw.
Day daw ba ëgg si man daal ne papis, waaye paa bi déggaguma.
Ay ca ay caam.
Ma papis ñëw ci man ne sa waay neen déggagul ay ca ay ca. Ma ne ko joxaguñ ma. Mu lem 10 000 wala lu ko ëpp jox ko papis ne ko defal. Barke Seydina.
Kon yow sax yow kon ci noonu rek nga mën a lekkee ci ñoom xaalis.
Boo ko deful ci moom la ngay am xaalis.
Dëgg la.
Barke yonent Yàlla ma, barke dem itam biñ ko décoré moo ko Ama Baldé.
Waaw.
CNG décoré leen. Xaalis bu bari la ngëp.
Moom Modou Lo. Kon donc Modou Lo il est reconnaissant.